Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin sallama tasliman bi barakati Ahmad al Xadim. Ba ñu jàppee sama njaboot dugal kaso, dama ne woon ku tooñ nañ ko dugal kaso. Boroom Daaru Muxti mi nuy jaare ci moom condamné woon nañ ko, te moo di sunu maam, te moom dañu ko tooñoon ni ko yaa tooñ. Ku tedd ki ni ko tuxul, mësoo tooñ. Sancoon na Xabaan, sancoon na Pir itam, dëkkoon na Njaasaan moo ko njabootam. Tubaab yàgg naa waral wëndeelug as gor di sancaan di doglu ay tool ngir dis gor. Moo tax kaso dugg ca te nekk as gor, danga cay dara jawoo rekk te di ca fay bor. Ñoom Mendi ak daama ko njabootam, gàcce ngaalaa maa yéen, ndax am ngeen ndam. Ñi ngeen di jàngal foofu, man yëg naa ko, te jàpp leen ni ku tedd ki it yëg na ko. Gannaaw ba mu bindee Fulkul Mashhuni ca ñu ko di jàng ba dem jinaani, yéena ko fi njëkk a jàng ci prison ak di feral ijji ña nekk prison. Yéen de seen kaso dafa bari njariñ. Fu ngeen nekk ki nit ñu gis fa seen njariñ. Ku tedd ki bég na ci yéen, kon sant leen. Bu ngeen génnee itam faw mu bégal leen. Abdul Wahab yaag Pap, bu kenn saalit, def leen ni waa Badar mësuñoo saalit. Waa diwaan xam nañu ni jàmbaar ngeen, Kara seen buur xam na ni jàmbaar ngeen. Def leen ko àjjana te na seen xol sedd. Wallahi ëllëg foofa duñ leen fa yedd. Asalaamu ala man ittabaal huda.